Aujourd'hui, tous les métiers sont influencés par le numérique, raison pour laquelle EDMG est là pour apporter des solutions à vos problèmes. Nous vous offrons différents services: vente de matériel informatique et bureautique, ordinateurs portables et de bureau, imprimantes, accessoires informatiques de qualité, développement web et mobile.
Genn leer gi la fekk muy moom. Nit ñi xam nanu, jinne yi xam nanu, géej gi xam na la. Nit ñi xam nanu, jinne yi xam nanu, géej gi xam na la. Rab yi xam nanu, mala yi xam nanu, weer wi xam na la. Julli nañ ci yow mi amal Mustafa nu boole ci tànneef bi raw nanu. Soppu leen ko moo jara am fondation Kër Rasool ñoom de raw nanu.
Yow bu ñuy xat nga jóg xat bu suute li loo wax.
Waaye du ma añ, yaa ngi toog añ ba pare naan ay Waaye bu nee weeru koor nag, yow yaa ngi weeru.
Tax ñu toog añ, weeru koor lañ ne de.
Nijaay, tey xanaa dangaa sonn, nijaay.
Sonn ma sax de, damaa toog ni déglu rajo rek de, waaye du coono.
Ku la gisee nga tële rek xam ne koor gi dalaa jàpp.
Koor mënul ci man dara laa la wax.
Am na paa yoo xam ne koor gi jàpp
fu ma fekk fa la may bay.
Bàyyal.
Paa bii sama maam mii.
Deet wuy ma, bu ma fi nekkatee nag du n'importe parole yi la neex nga ko sama baay.
Waaye Man sama maam la, am naa droit wax ko.
Seen coow bu ngi bëgg a bari de. Seen coow.
Waaw, sama maam la daal.
Mu nijaay, dégg nga kaay tey, nijaay?
Kaay, ah non, tey jotuma koo déglu nag.
Déedéet, 100 kaa la, nijaay, 100 kaa.
Luy 100 kaa?
Maanaam 100 kaa ak ñeent.
Kalaa layoon basa na nga ne ma.
Billaay nijaay.
Waaw, luy def bu mucc ci loolu kon?
Ah, xanaa di raxasu rek ak saabu, nijaay.
Ah.
Waaw.
Ah, kon ko fexeel indi ndox mi fii ñu raxasu ñun.
Ndoxum lan bàyyi yow tamit?
Ndox mi nii raxasoo du ndox ak saabu.
Fu may jëlee ndox?
Ndox amu fi.
Déedéet.
Yow nan ngay def ndox amu fi?
Mais damaa mën a dëkk yéen kenn chaque jour te du ma am ndox.
Jaaral nii nga dem uti ndox laa wax. Bu ma wax nga ci teg baat.
Waaw, kon na caat dem, caat du ñëw ñu dem rooti.
Kii demul. Kii mooy dem.
Boo jógal ñu rooti.
Eh, demul, yaay dem.
Attanuma bidon man.
Eh, xas yow kii attanul bidon yi.
Jaaral nii laa wax, bu ma tufloo balaa ma muus nag ma fekkaat fii. Bul gaañ gune gi de, boo gaañee gune gi di nga jëflanteeg man. Gaawal léegi léegi léegi.
Waaw, xaaral ma woo gaañu gumba, damay woo gaañu
Sama yoon nekku ci daal, na ndox mi ñëw.
Gars yi naka mu? Yéen a ngi ci root.
Sawaay booy bu fi andi coow waay gars.
Li la tax teen bi du ma fi bëgg a ñëw.
Non, arrière fii waay, nga naan ma ay ma fi bëgg a ñëw. Yaa fekk ma taaw nga naan da ngay.
Père Mara ah.
Sawaay tegal ma nii yow nga naan ma ay maara.
Booy man di problème laa la wax. Teen bi xoolal
Booy bu andi coow laa la wax. Xëccal fi sa butéel bu bon bi.
Déedéet.
Fee waay.
Teen bi root lañ fi woote waaye woote wuñ fi lii de.
Pompe bi sax, pompe bi lañ war a dindi ñu defaat fi goj bu dul la sa doole may nga jël.
Yow da ngaa am doole, da ngaa mën a root.
Non, non, déglu ma fii, déglu ma fii. Teen bi doole jaayu Sa waay doole jaay, xoolal dañ ñëw root.
Yow sa arrangement rek.
Gis ngeen ni mu méttee.
Mais man maay root.
Lii nag la fi sunu yaay yi daj. Gis ngeen ko Du gis ngeen ko.
Man maay root.
Kon nag jot na ñu may nun dimbal ci teen bi.
Defal ni yow.
Teen bi métti na trop. Métti na de, war nañ ñu fee gëstu bu baax a baax a baax. Mais bu ngeen ñëwee bëgg a coow, naka la ñuy roote kon?
Bu ngeen ma bàyyi ma defar ko kii maa ko fi
Non, non, loolu amul.
Loolu yow doo defar kenn yow.
Amul fi.
Père ba pare rootal.
Yow xamante nañu yow.
Maa ko fi jël.
Eh, xëccal sa butéel bi waay ah. Waay non non waay.
Bàyyi leen ngeen di dem.
Butéelam kii fii waay.
Te ngeen
Non non waay gars.
Man la war a rootal.
Non non waay.
Non, non. Waa léegi
Père maa ci topp père.
Non non, man maay root.
Non, non, xës. Léegi kon na kenn ki bàyyi morom bi root, après ñu dem.
Bokk mu root parce que bidon yi bari na fii.
Non, dinaa ko bay waaye yéen a tax de.
Non, bokk mu root rek.
Bu dul woon ak yéen xoolal.
Bàyyi ko mu root.
Ngay arrangé xam nga ne yow xamante nañu yow ngay arrangé yow.
Non, non, waaw rootal léegi après Rootal léegi après.
Man maay root.
Paa bi yakamteegul.
Yow xam nga ne fii doo fi root.
Paa xalaas yakamteegul mu nga gale.
Bàyyi mu seet, bàyyi mu seet.
Waaw garaaw.
Bàyyi léegi mu set.
Père ba pare rootal ko waaye après ñu dem.
Foog maa sonal fii.
Lii moo Non, lii moo gën, lii moo gën, lii amul njëriñ.
Damay root booy. Yow xam nga loolu sax.
Coow li amul njëriñ.
Daje yow.
Coow li amul njëriñ. Root, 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 root maam métti na waaye dañuy root rek dem. Sa waay root métti na de. Wallaay métti na trop.
Waroon ngeen maa bàyyi ak booy bi nag.
Booy ban?
Booy bi ma doon waxal ca teen bi.
Yow kenn xeex la sa waay dañ laa root loo ji woon.
Waa xës moom fu mu ne ñoom ñëwuñu ba léegi. Yàgg naa sa teen ba de.
Yow de maam xamoo jikkoy xës te mu ne fay xeex sax.
Daa ñemee xeex foofu sa teen ba.
Teen ba daa metti nag di nijaay.
Ah.
Caagin dangay dem rek andi ndox.
Ah, nu muy demee kon?
I ñoom laa dégg ñuy wax noonu, day mel ni ñoo ñëw de.
Ah, daa mel ni kon ñooy ñëw de. Coow loolu may dégg kay la may fasal.
Xeex loo la dañ laa root loo sa waay ah.
Doo xam teen. Koor gi metti na nag. Illa da ngeen a ñëw.
Waaw, teg leen, teg leen, teg leen tamit. Waaw, tegal yow. Sutil ma fii laa wax ba mu fees, ndax dégg naa kat si fii ngeen koy def ci buntu kër gi, ku ñëw mën cee raxas.
Loolu lan la?
Pour raxasu la.
Ah, raxasu, waaw.
Dolli ndox na fees.
Raxasu mi de da ci am solo moom.
Na fees gaaw. Gaaw. Xës del dégg. Tegal. Ah, tegal foofu gaaw. Aca raxasu leen.
Ñun dañuy raxasoo.
Ku raxasuwul génn abal ma. Maa ko yéene.
Ay père, père, yow bu yàggee ñu ne si siis gi dégg la de.
Bu yóbboo.
Siis gi daal mu ngi bëgg a Xal ma saabu bi quoi.
Waaw, dama sa morom rek. Respecté say parole.
Père, man pour man ku fi dëkk rek ay raxasu.
Ma ne ku raxasul génn ca biti. Wax
Raxasu bi nag dañ koy respecté de. Raxasu bi du jaageen da ngay kii rek jël, da ngay jël sa
Xës bul yàq ndox mi, saañal, saañal ma. Ndox amul ngay yàq. Saañal.
Raxasu bi day jël temps, voilà, lu mu dee dee war naa rey 30 secondes.
Bobal loxo yi na set. Yow mi ku salte nga li nga gis nii.
Voilà, 30 secondes war na ko Waaw père, doo ñu may ñu raxasu?
Taxawaalu ci àll Ma ne du ma leen ko may.
Yow boo paree na nga raxasu.
Dama toogee dinañ raxasu rek.
Du ma dem fenn laa wax, xam naa leen. Xam naa dem woon leen ginnaaw ngeen dem bay fi affaire bañ a raxasu.
Waaw kay.
Yow saañal ma lii bu ndox mi jeex.
Père nag doo may ma raxasu.
Gaawal. Boo sax di nga ñam ay yet de.
Père, demal toog, nañ raxasu ba mu set.
Da ngay jëli bant de, saañal. Baax na. Xës daa war di root ndox mi ndax ñu am luy naan bu ñu dogoo, waaye xam nga ne lu ko pare amoo leen loo naan, amoo loo raxasoo, te ñuy dig di raxasu.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Père.
Waaw.
Naka mu lépp jàmm?
Waaw.
Ana ñoom xës ñoom?
Foo jëm? Maa ne raxasul.
Lii lan la?
Ma ne raxasul nga abal ma sa biti kër gi, maa koy.
Waaw, si ñoom xës laa jëm.
Lu sama yoon, da ngay raxasu, ñoom sax damay raxasu loo ñu soog yi toog. Acca gaawal. Boo sax di nga jëli.
Li raxasu wala li?
Jëlal si saabu bi kii bu ma fontoo laa wax. Waaye yow nit da ngay set service corona bi salte lay bañ kay nga raxasu. Eh, saañal ma yow, yow da ngay yàq ndox. Baal, baal, baal.
Waaw père, du may ma raxasu.
Gënal boo so di nga gis kër gi de, bu ne gi doom da ngay yàq ndox te ndox amul. Bu ma fontoo.
Ana ñoom xës ñoom?
Ma ne jaaral nii laa wax. Sa morom ne ko ndox mi nga yàq nii ñun de bu am ko da nga xam ne ñu sone.
Waaw,
Genn leer gi la fekk muy moom. Nit ñi xam nanu.